Dañ koy yeggali. Ñëwaguñu ci yenn baat yi ngay wax sa soxna, sëy ba yem fa. Yow wax nga ci baat yooyu ñuy wax ay mala. Mais man damay ñëw balaa ñuy dugg foofu ci liy tas sëy te loo xam ne ñun duñ ko bàyyi xel. Ñu yeggali ci avortement. Parce que avortement, wax nga démb ne su volontaire ak façon bi muy volontaire, ñu yegg si dugg ci incha Allah xuus ci, parce que démb daanaka dañoo junj nii rek, mais waxuñu ci, leeraluñ ko, dugguñ ca. Soxna si nga xam ne, parce que li tax ñu wax avortement dugg, da nga ne yenn saay bàyyi mën na faat doomam te duñ teg daanu faat ci kawam. Nga indi ay argument ci nu mu ko faatee, bu dee intention bi du woon loolu lool. Mais tey jii nii man mi soxna su ma wannee lor, ma wan ko ci sëy, mais leer na ma ni man doom ji aw ma moyen yor ko, wala doom ji du lu ma désiré, mais damaa jël, waxuma maa ngi ciy ñëw, mais dama ko am ci sëy, mais désiré wu ma doom ji, ma sol sama dàll dem faat doom jooju, sama àtte.
Mantu.
Wala may nàmpal, may nàmpal am, may nàmpal ëmbaat ci diggante bi.
Waaw.
Jërëjëf Mantu ci Waaw, jërëjëf Mantu ci question bu am solo boobu nga xamante ni boo demee ci kutubul fiq yi jàngale nañ ko lu mel ni ke Badru Zawjayni ca feeba nga xamante ni wana faxatil hurumayni, képp koo xam ne ni nga ko leeralee yow Mantu noonee la amee, dañ lay jox àtteb ku rey nit.
Mënuma àttan ñaari doom yi.
Xale boobu nga rey moom la ñuy tuddee ci fiq xurra. Xër duñ ko tuddee doom de, maanaam liir lañ koy tudd, maanaam liir goo xam ne juddoogut, yaay ji rey ko ci biiram wala papa ji rey ko ci biiram.
Ci ban weer avortement yi leen wax?
Merci, mooy ba nga xamante ni mat na nit.
Mat na nit.
Mat na nit.
Mooy buy dugg 4 mois yooyu.
Merci, 4 mois nga xamante ni ba nga demee ci gynécologue xool ne xam nañ ni identifié nañ ni kii góor la wala ñu identifié ne kii jigéen la. Kon boobaa dañ koy jàppee nit kuy dund. Ndax nit bu amee 40 fan, 40 fan, ñu baal ma, ci biiru yaayam, ci la Yàlla di yónni ab malaayika. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale, ne ko bindal ma ci moom ñeent: fanam ndax day gudd wala day gàtt, wërsëgam ndax day yaatu wala day xat, ndax kuy siiw lay doon, maanaam li mu war a dund yépp ci moment boobu la koy bind. Kon kooku mat na nit. Moo tax boo ko reyee ak lu mën a xew nag, bugguma ko, dañ maa violé, mënuma koo yor, situation yu ma nekk, non, non, sàkkoo pour mu ñëw. Yàllaa sàkk pour mu ñëw. Yàlla xam na sa situation, mais boo xamoon ne doom ji du juddu, du la ko jox. Te Yàlla wax na ci Alxuraan ne doom sama alal la, man maay xool ku ma neex ma may ko doom.
Même bu dee ci néegu sëy nga nekk.
Même bu nekkee ci néegu sëy nga nekk, même bu fekkee ne hors mariage sax nga ko amee, bi nga doon denc noonu, ñoom ñaar ñoo bokk benn àtte.
Ñoo bokk àtte.
Ñoo bokk benn àtte. Bi nekk ci néegu sëy ak bi nekkul ci néegu sëy, amoo droit ne dañ maa violé, bëgguma doom ji, nangam ak nangam, sama sant mayuma ko, sama wér-gi-yaram mayuma ko, aw ma temps wu yar ko, mënuma koo xool, ndax su ma ko xoolee ak ni ma ko amee, daf mën naa ko sax rey. Ba tey amoo droit rey doom.
Amoo ci droit.
Avortement ci islam, l'islam da koy interdit.
Léegi supposons médecin ne il faut ñu avorter la, sinon yow yaay faatu ànd ak xale bi.
Waaw, foofu dafa yéex, foofu dafa yéex. Médecin bi da koo yéex a identifier, dafa yéex a wax loolu. Mi ngi ko waroon a mën a wax avant ngay am ak rapport sexuel ak sa borom kër wala sa partenaire.
Mais nag parfois
Mais parfois nga ëmb, ëmb risque. Parfois avant ngay ëmb amoo benn kii.
Waaw, mais
ëmb bi mooy nekk risque.
Bu fekkee ne xale bi mat na ci biir ba pare.
Am 4 mois.
C'est trop tard, amatoo droit.
Même bu dee ne leer na ni yow xale bi boo ko wasinee da ngay faatu.
C'est trop tard, amatoo droit yàqu.
Ah.
Waaw, ndax bakkan dafa war a dem sax ngir sauver bakkan.
Mais su leeree ne ñaari bakkan yi benn du ñëw.
Même bu leeree Moom tax ma ne la bu fekkee ne matagul 4 mois, loolu fuqahaa yi mayee nañ ko, ndax dañoo ne carrément ab kii la rek, sperme la, formé gul comme nit.
Dinañ ci ñëw foofu.
Waaye nag kii bu fekkee ne dafa mat 4 mois, mat nit.
Léegi yow yaa oustaz, médecin bi ne la.
Waaw.
Même médecin
Yow xale bi bu juddoo aussi am na handicap boo xam ne mënul dund, day faatu.
Ba tey.
Waaw.
Te yow mii koy, yow miy wasin, yow miy wasin aussi, yow da ngay faatu.
Bu mu am sax
Foog xale bi moom foog ñu interrompre grossesse bi pour yow nga mën dund, te xale bi buñ interrompre ak ñàkk interrompre yëpp day faatu moom.
Xale non, xale bi day faatu wala.
Mais yow na Xale bi day faatu laa la wax, dama ni la ñu la ëmb à risque la. Te ëmb à risque bi xale bi moom day faatu, te yow yaay ji boo ko wasinee ba dem terme ma da ngay ànd xale bi faatu.
Ndax boobu mën nañoo.
Mën nañoo rey xale bi.
Waaw.
Non, non. Bu xasee ba mat, moo tax ma ne la c'est trop tard, mënatoo rey xale bi.
Léegi.
Ah mais yow oustaz.
Même bu fekkee ne risque bakkan da cee nekk sax, Amoo droit rey xale bi.
Léegi ki feebar.
Xaama noppi parce que l'islam moom kenn.
Non, amoo droit rey xale ndax le fait que formé wu na ba nekk nit.
Ah, moom
L'islam du xel.
Waaw kay, waaw, merci beaucoup.
Waaw, mais moom Moom il faut mu indi lu argument yu dëgër ci téere bu dëgër yaa oustaz.
Moom fa laa bëgg a ñëw moom. moom laa
Loolu du problème.
Parce que l'islam dafa fonk bakkan.
Asalaamaaleykum, dafa naan ko yéen.
Loolu dina ma neex trop.
Bugguma ko kii te bëgg naa ko, dafa diis.
Xam naa, déglu ma. Dafa médecin yi Médecin yi parfois nit ëmb yéex a ñëw ci ñoom, wala sax ñu dem ba gis ni ci 6 mois yi jabar ji sonn na, jigéen ki ko ëmb sonn na sonn goo xam ni buñ te teel te éliminer ki nga xam ni moom mooy ci seen xarañ, buñ te teel te éliminer ki nga xam ni moom mooy xale bi, moom ñaare mën a am mooy xale bi juddu wala xale bi juddu wala moo xale bi yëpp moo yaay ji yëpp faatandoo.
L'islam amul werante.
Te sauver yaay ji mooy gën a yomb que sauver xale bi. Su boobaa ndax mën nañoo sauver yaay ji gaafal xale bi? Nanguwoo.
Te oustaz
Xam nga.
Xëy na fi mu taxaw daa dëgg.
Non, dafa am.
Ah, dëgër kay.
Dafa Waaw, moom lay ñëw.
Andil ma, andil ma. Te bañ maa wax ay Waaw.
Waaw, léegi dafa am ci lu ñuy wax. Ci muamala, jëflante ci fuqahaa yi, mooy ñi jàng jurisprudence, fiqhu islam, li ñu woowee loo xam ne wóolu nga ak amam mais yaa ngi ci sikk sàkk, ak loo xam ne wóoluwoo sax ak amam. Bépp jëflante boo xam ne wóoluwoo ak amam mais yaa ngi ciy sikk sàkk, l'islam nee na arrêté la. Bépp jëf joo xamante ni wóoluwoo ak amam, dangaa sax wóoluwul ak amam, l'islam nee na ba tey taxawal, bu ci dugg. Comprendre nga li ma bëgg a wax? Lépp, bépp jëflante boo xam ne wóolu nga ak amam mais yaa ngi dute ci suuf, wala bépp jëflante boo xam ne wóoluwoo sax nag ak amam, l'islam nee na taxawal. Ndax tey wàllu médecine dafa xaw a doy war, ndax mën nga sauver xale bi, yaay ji sax awaale fa sauver wu.
Mais médecin
Mais ñaata médecin la waaw, mais dama ne ñaata médecin moo yàgg wax ne kii bu jëlaatee ëmb bakkanam da ciy dem. Ndaw si jël ëmb, jëlaat ëmb, jëlaat ëmb.
Mais buñ ko waxee ci 100 cas.
Waaw, non,
benn ndaw moo si mucc.
Voilà.
Waaw, moom laa ñëw, maa ngi
buñ ko waxee ci 100, Benn moo ci mucc, mais 99 faatu.
gars yi.
Waa, léegi d'accord, léegi nag moo waral comme que la wóoluwoo ak amam yaa ngi ciy dute, wala nga wóoluwoo sax ak carrément ak amam, l'islam ne na da ngay taxaw bàyyi mbir mi Yàlla, waroo cee dugg. Moo tax ma ne la bu xasee ba am 4 mois ba nit ki nekk nit ci biir, ñu ngi dund ci loxoy Yàlla la nekk léegi.
Mais bu leen leeree ne xale bi tamit du juddu, yaa oustaz.
Non, non.
Du juddoo bakkan bokk.
Waaw, non.
Te yaay ji bu demee à terme moom it bakkanam da ciy des aussi.
Non, Amoo droit rey ko.
Da nga koy bàyyi ñoom ñaar ñëpp ñu faatu.
Ñaata yoon la Yonent bi jàngale ni nit koo xamante ni dafa dee ci ëmb, dafa dee ci martyr.
Dafa dee ci martyr.
Dafa dee ci martyr, directement aljana la jëm. Kooku bakkan la, Yàlla bu la ko bëggutoon du la ko jox. Même bu xamoo ne yow da ngay dee du la ko jox. Amaana yow sa martyr foofu la ko Yàlla di jaayante ngir raaf say bàkkaar.
Avortement pourtant bëri na boo demee ci ONG da nga fa fekk ay oustaz yuy expliquer.
Waaw, mais ñoom bu ñu expliquer comme li ma la wax la ñu wax, ñoom dañ naan bu fekkee ne formé gul ba mat 4 mois.
Waaw, d'accord.
Ñoom moom loolu moom déglu naa ko maintes fois. Mais bu fekkee ne sperme bi la, un mois, 2 mois nga xam ne daal. Mais bu fekkee ne ba
Kon léegi léegi yow boo ëmbee, nga sentir ne doom ji mënuma ko yor, avant mu mat 4 mois mën nga avorter bu la neexee.
Waaw, loolu am nañu ko jàngale franchement.
Amoo ci daan?
Waaw.
Wala?
Non, man sama gis-gis ci li ma jàng ci Badru Zawjayni wa Nafaxatil Hurumayni ala saadati mazhabil Malik, nee nañ man yu bu xasee ba dugg ci biir ruxu mu yaay, nit amul droit yàq man yu boobu. Am ñu ne nag même boo ko yàqee duñ la jox àtteb ku rey nit, ndax formé gu nit, ndax man yu mën na dugg te du formé wu sax doom.
Doon deret rek.
Doon deret rek. Loolu moom méttiwul, mais bu xasee ba mat 4 mois moom, boobu moom c'est interdit moom.
Donc avortement bi avant 4 mois, l'islam am na ci tuuti.
Du Ñii wax nañ.
Waaw. Ñii wax nañ lii, ñii wax nañ lii.
Kon kay
Mais bu matee 4 mois, ñëpp dañoo taxaw ne doo ko dindi.
Waaw kay, ñëpp dañoo d'accord ne mënatoo ko dindi.
Quelle que soit circonstance yi, amoo droit dindi ko.
Ndax malaayka bi Yàlla yabal na ko ba dugg na ci biir ruuxum yaayam ba wax ak xale bi. Même bu xale bi warul
Léegi xale bi buñ ne, parce que léegi dafa am maladie yoo xam ne trisomie 21 par exemple, mooy ñooñu ñuy wooye, ngeen baal ma, jéggal mu baax terme bi, mongol. Dañ koy teel a détecté. Ak yeneen maladie, malformation ci cœur, ci yeneen yu bëri, ci écho bi dañ koy gis. Léegi yow bu boobaa nga xam ne xale bi boo ko wasinee, àddinaam dafa nar a metti.
Metti, sa àdduna metti.
Da nga ko nar a sonal moom, surtout xale bi da nga koy sonal. Ci am na maladie yoo xam ne surtout yu cœur yi, mu leen ne opération sur opération, te des fois médecin ne la même su juddoo temps bi lan la jox day faatu parce que attanu cœur bi attanu ko. Léegi bu boobaa tamit?
Amoo droit rey ko.
Loolu leer na.
Amoo droit yàq ko, alalu Yàlla la.
Droit rek nga fi nekk yow tamit.
Léegi
Non, loolu alalu Yàlla la.
Ndax Yàllaa ko bëggee noonu.
Kon ñii sëy di utiliser kawas man yu boobu, bu ñu paree amuñu ci benn sànni ko, amuñu ci benn préservatif.
Waaw, mais Merci beaucoup. Muy protect. L'islam ci boppam bëgg ko.
Ah.
L'islam aslu la bëgg, te aslu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng. Aslu mooy firi desal. Mag ñi desal lañ ko daan firi.
Waaw.
Waaw, hadis bi Yonent bi aslu la ko jàngal, mooy booy sëy ak sa soxna.
Ñun waa kër sariya yi ñooy xam lool.
Waaw, ñooy wax.
Ñun ñoo xam lool.
Waaw, tey.
Bokk ñoom maam Sidi.
Léegi
Maam Sidi foog mu wane ma, bàyyi ma.
Kawas boobu nga xamante ni góor ñi moom lañuy sol.
Déedéet. Desal bi kay.
Waaw, moom lay leeral.
Mu lay leeral.
Maanaam kawas wala nga sol loo xamante ni dafay tax mani bi du àgg ci biiru yaayam.
Biiru ndaw si.
Ci biiru ndaw si. Kon ñu baal ma, loolu dañ koy interdire. Lenn la islam jàngale mooy aslu, mooy desal, mooy booy sëy ak sa soxna. Te loolu sax l'islam dafa ne à une condition, yéen ñaar na ngeen ci am consentement. Ndaw si ànd ci, yow nga ànd ci, ndax li nga yor moomoo ko, ndaw see ko moom.
Ngeen d'accord.
Ndaw si moom it li mu yor moomu ko, yow yaa ko moom. Moo war a sax ci islam ndaw si li mu yor bu ko joxee keneen ñu ne da ngaa sàcc alalu jàmbur, nañ la rey. Yow it li nga yor boo ko joxee keneen ku dul sa soxna ñu ne da ngaa sàcc alalu jàmbur, nañ la rey. Léegi bu fekkee ne am ngeen ci consentement, bu ngeen di sëy yéen ñaar, boo demee ba yëg ne yaa ngi wàcc, l'islam nee na nga tuur.
Mooy desal.
Moom la ñu wooyee desal.
Ñun sariya dañ koy def.
Amaa nag Waaw, charia moom franchement jàng loolu yonent bi jàngale na ko ci islam. Te it sax même boo demee ci saxaaba yi nee nañ aslu bañ koy def.
Damaa nekk si dëj de, waaye fi ngay desalee ku gëm Yàlla dëgg ko man.
Waaw, nit day yar boppam rek.
Day yar boppam.
Day yar boppam, day yar boppam. Te aslu boobu sax yonent bi jàngale muy desal, saxaaba yi nee nañ jaam yi lañ ko daan def, jaam yi, ndax jaam boo amee moom doom rek léegi nekkatut.
Waaye may wax rek.
Daanaka mën nañoo xam ne genn wàllu jaam lay doon, ndax booy dee muy gore.
Dëgg la.
Loolu waral noonu ñu daan def desal, bañ a am ak seen jaam yi doom, ndax jaam boo xasee ba am nga moom doom, daanaka cëru jaam moo fi nekk, turu jaam moo fi nekk, mais daanaka léegi am na pouvoir gore. Ndax lan? Booy dee muy nekk gor, ak donte nag jaam la nag.
Kon l'islam foofu la autorisé ci góor bañ a yegg ci soxnaam.
Waaw.
Mais ci jigéen kon autorisé na ko espacer naissance yi.
Waaw, espace naissance bu fekkee ne wàllu wér-gu-yaram, bu fekkee wàllu wér-gu-yaramam, médecin bu xam médecine, ragal Yàlla, macha Allah, tabib, kon boobaa amul benn problème, mën nañ ko nangu ndax sauver bakkan la quoi.
Kon mën nga Waaw, mais bu ak suñu jamono ji ni ñu toll nii, nga xam ne jur bi tamit day doon chargé yenn saa yi ci njaboot gi.
Waaye nag Non.
May nañ la nga espacé. Te boo espacé nañu wax ni forcément planning day dugg.
Non, charge kii charge, fekkee charge la, charge mooy yor njaboot quoi.
Charge bi, waaw.
Charge.
Non, l'islam du maye foofu.
Waaw, maanaam sa
Ah, kon ñi war planning mooy ñi bu juree seen bakkan nekk en
Aw ma lu ma ko yoree. Non, l'islam du nangu.
Voilà.
danger.
Merci, ñooñu lañ wax. Mais bu fekkee ne ay dama amul kër, aw ma oto, aw ma sama xaalis bëriwul.
Waaw, ñii xëy na daan na ci ñaar laa yem wala ñett wala ñeent.
Ah, ñooñu ñoo xam. Ah, yaa moom sa bopp soo la.
Waaw, mais xam nga yemale bi moom planning moo la koy may.
Loolu tamit benn
Waaw, non, pas planning. Ki nga xamante ni dafa ne man naa am ñeenti doom rek yam ci, muy góor wala muy jigéen.
Xanaa dootul defati rapport.
Waaw, merci beaucoup, moom laa bëgg wax. Léegi bu fekkee ne moom ak soxnaam, non, may ma ñëw, fekkee moom ak soxnaam, moment bi ñuy sëy dañoo waxtaan ne ñun nañ yem ci quatre, ñu am ci consentement pour leeral naa ko.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Léegi nag booy sëy ak moom, boo demee bay bëgg a waa àgg, l'islam nee na nga arrêté.
Mais xam nga boobu tamit dafa wóorul à 100 %.
Waaw, mais bu Planning wóorul en 100 %, desal it wóorul en 100 %.
Planning wóorul à 100 %. Wóorul à 100%.
Ñaata nit, ñaata jigéen ñoo fi planning am doom?
Mais même bu desal wóorul à 100 %.
Lu tax Lu tax wóorul 100 %?
Ah, dama xam ne wóorul, mais dama xam ne bu dee desal wóorul à 100 %, planning bi aussi moo tane desal ba tey.